Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Comme nu ma leen ko waxee woon ci vidéo bi passé, ci vidéo bi njëkk ci wàllu pronom yi, tey itam dañuy continuer donc ak pronom bi nga xam ne mën nañu wax we, mooy ñun, maanaam ñun. Dégg nga, xam nga I mooy man, we nag mooy ñun, mooy kiy wax ci boppam, donc ci la bokk. We boobu la ñuy jéem a pratique si ñeenti anam yi nga xam ne donc buñ ko amee we are mën naa ànd ak moom, maanaam we are. Buñ ne we are, lan lañ war a wax, incha Allah, comme niñ ko defee woon ak I bi mu nekk ci même méthode, ngir nga comprendre que ne diggante pronom yi li leen di wuute daanaka du bari, waaye nag mu ngi aju ci kiy wax ak ki ñuy waxal. Ok, incha Allah, let's start. Ok, we mooy ñun, maanaam man miy wax ci biir laa bokk, mooy ñun. Boo ni we rek nekkatul yow kese, waaye nag ci nga bokk. Léegi boo ni we are, we are nag moom la ñuy jéem a xool li mën a ànd ak yépp. Ok, we are ñu boole ko ak noun, mooy mu ànd ak nom, muy tur. We are, we are, we are. Exemple, ma ne we are Mr Ba and Ali. We are Mr Ba and Ali. Couleur yi nag danga koy xool bu baax, verte, jaune, rouge. Donc gis nga, wala ma ne we are Mr Ba and Ami, maanaam man miy wax, bu dee man kenn góor la ak kenn jigéen te mën naa nekk we. Wala ma ne we are Mr Ba, Ali and Ami, ñun la Mr Ba ak Ali ak Ami, maanaam ñun la. Dañ ko yóbbu at ci feneen, mu bu àndee ak nom muy adjectif, bu àndee ak melokaan muy adjectif. Bu ma neexee ma ne we are happy, ñun dañu kontaan. We are happy, maanaam sin mbir. Wala ma ne we are white, ñun ñu weex lañu. Wala ma ne we are black, ñun ñu ñuul lañu. Dégg nga, we are happy, we are white, wala we are tall, mooy ñun ñu njool lañu, dañoo gudd. Nga def attention fii, happy, donte ni we plural la, happy du jël s, déedéet. Anglais adjectif bi du accordé wu ak nom bi, ni mel rek lay mel. Doo wax ne happy, I am happy benn la, bu mu nee we are happy muy mbooloo nga ne happy is, déedéet, loolu amul ci anglais, loolu ci français rek la am, waaye amul ci anglais. Ok, we are happy, we are white, we are tall. Leer na. Ok, ñu yóbbu ko ci bu war a ànd ak present continuous, mooy jëf joo xam ne jëf ju teew la. We are, nan lañ koy amee? Comme niñ defe woon ak I, mën nañuy wax ne we are sitting, we are sitting, we are sitting mooy ñun ñoo ngi toog. Dégg nga, we are sitting, ñun ñoo ngi toog. Wala we are going, ñun ñoo ngi dem. Wala we are speaking, ñun ñoo ngi wax. Wala we are fighting, ñun ñoo ngi xeex. Wala we are discussing, ñun ñoo ngi waxtaan. Wala ma ne we are writing, W bi duñ ko lire. Ok, writing, we are writing, we are writing. Ñu bari nag dañuy xaw a kii ne write, bu ñu wax write, W bi da nga ko dul laal. Writing, ñun ñoo ngi bind, ñun ñoo ngi bind. Jamono bii may wax ak yow, ma ne ñun ñoo ngi bind, kon ñiy bind man ci laa bokk. Ok, we are sitting, ñun ñoo ngi toog. We are writing, ñun ñoo ngi bind. We are taking notes, we are taking notes. Ok, ñun ñoo ngi jël note ci li ngay wax. We are taking notes. Ok, bu leen neexee ngeen ne we are taking notes. Ok, ñun ñoo ngi jël note.
We are taking notes mooy jamono bii ngay wax ak ñun, ñun ñoo ngi jël note, dégg nga. Ma koy liiraat: we are sitting, ñun ñoo ngi toog. We are writing, ñun ñoo ngi bind. We are taking notes, ñun ñoo ngi jël ay note. We are learning, ñun ñoo ngi jàng. We are teaching, ñun ñoo ngi jàngale, dégg nga. We are eating, ñun ñoo ngi lekk. We are drinking, ñun ñoo ngi naan. Gis nga, kon ba léegi we are gi jógewul fa mu nekkoon. Leer na? Ok, nga bàyyi ci xel bu baax a baax. We are rek duñ ko wax taxaw, il faut mu am lu ci topp. Ok, ñu boole ko nag buñ bëgg a wax ni ñun ay liggéeykat lañu wala ay jàngkat lañu, maanaam mu ànd ak job li ñuy def. Bu boobaa tim nañ defoon ak kii rek la ñuy def ay mooy we are teachers, we are students, we are workers. Dégg nga, we are teachers mooy ñun ay jàngalekat lañu. Yow yaa xam lan ngay def ak ñi ngi koy defat. Boo bëgg a présenté mbooloo mi yépp, danga naan we are, wax li ngeen di def. Loolu ba léegi we are du dëñ, dégg nga. Comme we are teachers, ñun ay jàngalekat. Li tax ma ne teacher mooy man jàngalekat la, kon dama naan we are teachers. Ok, man ci biir jàngalekat yi laa bokk. We are teachers. Ok, we are teachers. Wala ma ne we are workers, ñun dey ay liggéeykat lañu. We are workers, ñun ay liggéeykat lañu. We are cleaners, ñun ay fabeerekat lañu. We are drivers, ñun ay dawalkat lañu. Ok, en tout cas daal man miy wax ci biir laa bokk. Ok, we are boys, ñun ay xale lañ. We are girls, ñun ay xale yu jigéen lañu. We are men, ñun ay góor lañu. We are women, ñun ay jigéen lañu. Ok, kon gis nga we are. Mu desaat beneen exemple ci we are. We are customers. Ok, we are customers. We are customers, ñun de ay client lañu. We are your customers, ñun say client lañu. Ok, we are your workers, ñun say liggéeykat lañu. Kon nga bàyyi xel bu baax ci li ma waxoon ci ay mooy we are mën na ànd ak lu bari. Boo bëgg a wax ne ñun la nangam, di wax di citer ay tur, mën nga wax we are Ali and Modou, we are Ahmed and Abdou, dégg nga. Boo bëgg a wax seen mbir fi mu toll, yéen a ngi ci jàmm wala nekkuñu ci jàmm, mën nga wax we are fine wala we are not fine wala we are happy wala we are not happy. Boo bëgg a wax ni ngeen mel ci seen couleur, seen jëmm wala seen taxawaay, mën nga wax we are happy, we are white wala we are black. Boo bëgg a wax li ngeen di def, mën nga wax we are, comme nga ne we are working, we are learning, we are reading. Ok, boo bëgg a wax li ngeen di def muy métier mi, mën nga wax we are plus nom yi la ngeen di def, comme teacher mooy jàngalekat, comme boo ne we are teachers, we are workers, we are customers. Di leen fàttali tim ba léegi ne anglais s bi mujj bi nga xam ne mooy wane ne lii mbooloo la, maanaam lu bari la, s boobu dañ koy liir. Bul wax teacher bàyyi noonu, dégg nga, teachers, workers, customers. Lettre bi nga xam ne mooy wane ne pluriel la, dañ koy liir ci anglais. Ngeen bàyyi ko xel bu baax. Ok, bye bye.